إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, ginnaaw boo musle ci Yàlla ci seytaane. Maa ngi wax bismillah, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Seydina Muhammad. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo def ajjuma ji jot, tey nag ajjuma jot ñu ñëw ak yéen ci lenn ci njëriñal salaatu ala nabi. Tey nag dañuy ñëw ci benn hadis boo xam ne nii dañ ciy xamee ngëneelu boo jullee ci yonent bi nga sëlmal ci moom. Hadis bi nag mooy hadisu Abdullah Ibnu Mas'ud, muy inna lillahi malaikatan sayyaahiina fil ardi yuballiquuni an ummati salaam. Hadis boobu lañ fas yéene waxtaan. Abdullahi Ibnu Mas'ud moo ko génn, danañ ko fekk ci taxriju muskaatul masaabix. Xadis bi xasan la, Annasaayi génn na ko, Ahmad génn na ko, danañ ko fekk ci Saxiixu Nasaayi moom itam foofu attee xadis bi saxiix la. Kon xadis boobu lañ fas yéene ànd ak yéen liñ ci mën a jëlee ak liñ ci mën a jàngate. Xam nga julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom am na ngëneel lu màgg. Bokk na ca loolu képp ku nuyu yonent bi, nuyu boobu yonent bi da koy jot fam nekk, fam tëdd ca almadinatul munawwara. Ci xadis bii nag, inna lillahi malaikatan sayyaahina fil ardi yuballiquuni min ummati salaam. Yonent bi nee na inna lillahi malaikatan, Yàlla am na am mbooloo ci malaaka yi. Am na malaaka yoo xam ne seen liggéey, seen fonction mooy di wër ci kaw suuf. Mbedd mu ne ñu ne fa, barab bu ne ñu ñëw fa, wër fa. Lu tax ñuy wër? Yuballiquuni min ummati salaam, mooy ku ma nuyu rek, ku sëlmal ci man rek, ñu fekk ma ci sama bàmmeel ne ma diw ak diw, doomi diw ak diw sëlmal na ci yow, nuyu na la, diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Diggam ak yonent bi lu mu sori sori, lu espace bi sori sori sori, saa yoo jullee ci yonent bi sëlmal ci moom rek, malaaka yooyu dañ koy daldi àggale ci yonent bi fa saasa. Kon am na malaaka yoo xam ne nii seen fonction du dara lu dul wër fu nit jullee ci yonent bi wala nga sëlmal ci yonent bi ñu jotli ko. Xadis bii kon day ñaaxe di soññee ngir ñu baril julli sëlmal ci yonent bi. Waaye xadis bi dañ ci gis màggal, dañ ci jàngate màggal gi Yàlla màggal ab yonenteem ak yëkkati gim yëkkati, ak yëkkati gim yëkkati darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba wutal ko ay malaaka yoo xam ne nii fu ñu jullee ci yonent bi rek, fala fu ñu sëlmalee ci yonent bi rek, fu ñu ko nuyoo rek, malaaka yi jotli ko.
Kon xadis bi mooy xadisu Abdullahi Ibnu Mas'ud, muy xadis boo xam ne saxiix la, Nasaa yu nett na ko ak Daarimi ak Alxakim. Te am na yeneen xadis yu ñëw di ko dëgëral. Jël nañ ci an Abi Hurayra mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne seen kër yi bu leen ko def ay bàmmeel, sama xabru bu leen ko def feet, na ngeen di julli ci man. Seeni julli ci man day agsi ci man, dañ ma koy jottali ak fu ngeen mën a nekk. Xadis bi An-Nasaa'i nettali na ko, al Albani yi wéral na ko. Kon foo mën a nekk am boo julli ci yonent bi rek, yonent bi jot ko directement. Am na benn xadis bu mu wax ne Yàlla daa am malaaka mum teg sama xabru, fu nit jullee ci man ca saasa mu ne ma diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo lay ëpp li yonent bi di dégg aw turam. Allahu akbar. Ba tey am na beneen hadiis boo xam ne tamit moom itam noonu la mel. An Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci sama xabru, ku ñëw Madina ba tiim sama xabru, soo julli ci man ma dégg ko, waaye ku julli ci man te fekk da ngaa sori, julli googu dañ ma koy jottali. Kon am na malaaka mu nekk ci bàmmeelam, ku julli ci moom, mu ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Waaw, loolu sax yonent bi moo ko wax ne Yàlla daa teg benn malaaka ci sama xabru, sama barab fi ñu ko denc, dafa teg malaaka moo xam ne liggéeyam mooy di ko jottali nuyoo ñu julli ci moom ci aw xeetam. Xadis bi An-Nasaa'i def na ko ak Ibnu Habaan ak Xaakim, ñu wéral ko ci xadisu Ibnu Mas'ud. Kon ci xadis bii nga xam ne xadis yëpp daa ñëw di ko dëgëral, yonent bi nee na Yàlla am na ay malaaka yuy wër ci kaw suuf di ma jot lil nuyoo gi sama xeet di ma nuyu. Kon xadis bi Yàlla da ciy wax, wala yonent da ciy wax ne Yàlla daa am ay malaaka yuy wër ci kaw suuf si, fépp ci suuf si. Saa yuñ déggee nit julli ci yonent bi ne sallallahu ala Muhammad wala sallallahu alayhi wa sallam ba sëlmal ci moom rek, ñu jotle ko yonent bi ne ko diw nuyu na la. Dañ naan ko inna fulaanan sallama alayka, diw daal nuyu na la. Kon nuyu yonent bi ak julli ci moom bu amutoon benn njariñ bu dul malaaka tudd sa tur ca yonent bi ne ko julli na ci yow, loola rek dayoon na ngëneel. Kon xadis bi day ñaaxe di soññee ñu bari lu ñuy sëlmal di jull di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Saa yoo ne saa yoo sëlmalee ci yonent bi rek malaaka jot la ko, moo xam da ngaa jege wala da ngaa sori. Moo tax ci hadis bi dañ ci dégg ne dañ ci déggee ne nuyu yonent bi rek du lu ñu sipp. Waaw, ngir saa yoo ko nuyoo rek ñu mu moom sax ci boppam buñ ne ko malaaka da koy jotli ne ko yow julli nga ci moom. Waaye am na feneen hadis bu mu wax ne amul kenn ku may nuyu man yonent bi lu dul Yàlla delloo ma sama ruu ba ma delloo ko nuyoo. Ma min ahadin yusallimu alayya, ba hadis ba jeex, bañ a guddal moo tax. Kon danañ gisee ci hadis bi de yonent bi daal ku Yàlla màggal la, Yàlla yëkkati na dara jaam ba tàggat ay malaaka yoo xam ne seen fonction du dara lu dul ku sëlmal ci yonent bi daal ñu ñëw ne ko diw sëlmal na ci yow. Ñu déggee ci ne malaaka yi ay xaaj lañ, yor ay liggéey yu wuutee. Ñi yonent bi tudd fii nag moom seen fonction du dara lu dul di ko jottali ki ko nuyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna xayra ayaamikum, bis bi gën ci yéen daal mooy bisu ajjuma.
Bisub ajjuma nag na ngeen baril lu ngeen di julli ci man, ndax seen julli ci man dañ ma koy gaaralal. Kon gis nga, kon julli ci yonent bi saa yoo ko defee ñu gaaral ko yonent bi ne ko diw doomi diw judd na ci yow. Waaye saa yoo nuyoo yonent bi itam malaaka gaaral ko ne ko diw doomi diw moom itam julli na ci yow. Kon mbokk yi, nañuy bare lu ñuy julli ak lu ñuy sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ko defee yonent bi di dégg sunuy tur, te su boobaa la koy wax sunuy tur malaaka la. Nga xam ne boo bareelee looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom, malaaka yooyu danañ dem ba xàmmee la, dañuy dem ba ràññee la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko dee tudd sa tur moom itam waxtu wu ne, moom itam dana dem ba ràññee la, ba xàmmee la, te looloo doy na ngëneel. Waaw, am na ñu ngi barab bu sori, waaye ak ñoo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dara mayu leen ko lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa koo xam ni xam naa ko en os et en chair. Waaw, daa bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mas naa gis yonent bi ci gént, fekk da daan gis yonent bi lu baree bari, toog ab jamono géntul yonent bi. Loolu jaaxal ko. Benn guddi ajjuma lu mu xam def na ko ngir gis yonent bi. Ba mu jullee suba ba noppi, ba mu tëddee guddi gisul yonent bi, waaye ba mu jullee suba ba noppi nag la nelawaat. Bi mu nelawaatee nag ci la gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ñëw tëdd ci kawam, dafa tëddoon jaaxaan, yonent bi teg dënnam ci kaw dënnam di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba yonent bi war a dem. Mu ne ko yaa ngi dem te dama laa gëj a gis te xamatuma kañ la, xamaguma kañ laa lay gisaat. Yonent bi ne ko lii ngay def, lii ngay def soo ko bàyyiwul foo toll sama ruux mi ngi ànd ak yow. Waaw, yonent bi ma ko wax de. Taw maa yantiqu anil hawa. Ku faatu lu mu la wax ci gént am na, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere gént yépp dëppoo nañ ci ne ku faatu lu mu la wax ci gént noonu lay amee. Yonent bi moo ne ko foo toll sama ruux mi ngi ànd ak yow, waaye da ko aj nag ci li fekk li ngay def yaa ngi koy def. Ki doo ki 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 géntoon gént googu, loola ci jamonoy 2000 la, l'an 2000. Booba ab dogam ci julli ci yonent bi mooy salaatul faatihi. Booba salaatul faatihi kooko bis bu jot dana ko def 22 000 fois, 22,000. Kon julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom da koy day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo bëggee nag nuyu yonent bi ngir malaaka yi mën a jottale sa nuyoo boobu yonent bi, saa yoo ñee, saa yu ñu tuddee yonent bi neel sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga wa sallama googu nuyu la ci moom. Waaw, boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, boole nga julli ci yonent bi ak nuyu ko, mooy sëlmal ci moom. Waaye bu la neexee nga jël assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na ñu ci yokk assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Boo ci wax baax na. Gis nga loolu, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, ku koy wax bis bu jot 100 yoon, mettitu sukuraat doo ko yëg. Yàlla dala dàqal ak ñàkk, ay xat-xat, ay problème, ay difficulté, Yàlla dala ci musal. Assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu moo gaaw ci dàq ak ñàkk, moo gaaw ci jox nit ki jàmm, ndax saa yoo ko waxee ñu delloo yonent bi ruuxam, yonent bi delloo la nuyoo, ñaanal la jàmm. Kon jàmm rek ngay mën a am. Kon assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, moo tax julli ci yonent bi baax na, dañ koy baril, waaye dañuy baril lu ñuy sëlmal ci yonent bi. Man am na ñu ma xam ñoo xam ne ni sëlmal ci yonent bi rek, assalaamu alayka bi, chaque julli farata, chaque prière canonique danañ ko def plus de 1600. Xoolal 1600 fois 5, ça fait combien? Kon ni ñu soppee ci ñun ñuy baril julli ci yonent bi, noonu lañ soppee ci ñun ñuy baril lu ñuy sëlmal ci moom.
Rawatina ñu leen di boole. Allahu akbar. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Julli ci yonent bi daal mi ngi noonu, ngëneel képp la, njariñ képp la, xéewal képp la. Day defar nit ki, defaruk biir ak defaruk biti. Day tax nit ki am dund gu teey, dund gu neex, dund gu paisible. Day génn nit ki ci ay njàqare ak i xat-xat, day génn nit ki ci jafe-jafe. Julli ci yonent bi day faj ay feebar. Am na salaatu ala nabi yoo xam ne ko feebar di ko def, sun borom ci kattanam mën naa dogal nga wér. Waaw, salaatu yu bare bare la. Tibbul xulóob ci la bokk, Muhammadinil kaafi ci la bokk, Muhammadinil xaami ci la bokk. Salaatu yooyu yëpp baax na. Kon julli ci yonent bi day dàq ak ñàkk. Waaye ku bëgg a mucc ci ñàkkit, del sëlmal ci yonent bi, del nuyu yonent bi, del wax assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku koy wax 100 yoon ak par bis, Yàlla dàqal la ak ñàkk, te bu ñàkk dàqoo koom teew. Te jamono jii jullit bu ne war ngaa ñaan Yàlla may la wërsëg wu lew, wu barkeel, wala doy, walif ngay jëfandikoo lu araam, ndax lu araam bari na lool ci jamono ji. Waaw, lu araam, alal ju araam, alal ju lewul bari na lool ci jamono ji. Jullit bu ne nag lépp luy tax mu am wërsëg wu lew, wu yaatu, wu barkeel, wu ko doy, walif muy jëfandikoo lu araam, jullit bu ne war naa koy ñaan Yàlla, waaye lu koy maye war na ko am. Te assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, ku ko soxoo 100 par bis, Yàlla dana la jox wërsëg wu lew wala doy wu barkeel, dàqal la ñàkk. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.